Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Billahi sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk internet Khidma TV, nii leen siyaar baax te di leen ñaanal jàmm, te ko ñaan sa bopp, ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha, saa borom yàggal ko te wéral ko te kattanal ko, barke Sëñ Tuubaa. Ñaan sëriñ am ni mu sëriñ Moodu Mbenda mu Cheikh Ibrahima Fall Lam Baabul Muridiina baabu laahi baabul janna, ak bëggam ak yéeneem ci yoonu maam, saa borom dafa ko ñu ko bëggee, barke Sëñ Tuubaa. Day mel nag tey la 13 octobre, di fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm, ñëw fii ci Sam ci màggalu Sëriñ Bara Khourédia, fii ci kër Sëriñ Jili Mbàkke, di taxaw ak sunu jëwriñ Sëriñ Xaadim Gaye ay ca murit ñoo xam ko baax baax. Kon day jox Sëriñ Xaadim sunu kàddu mu nuyoo, ndegam neex Yàlla suñu borom tabaaraka taala. Sëriñ Xaadim, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sama mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sant, di siyaare suñu sëriñ Sëñ Jili Mbàkke Fall, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi te wéral ko lool. Di ñaanal sëñ Fallou Mbàkke nga xam ne suñ jëwriñ la, moom ni ñu koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wér, te ñaanal taalibe yëpp nag, bàyyiwun kenn, képp ndaw ak mag, képp jigéen ak góor, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax te leen ñaanal, sàkk ñoom ñaan.
Barakalaa sëñ Xaadim ci nuyoo bi matériel bi. Waaye ñu fàttali mbokk yi nga xam ne ñu seetaan site internet Khidma TV, ñu ngi ko ànd ak Khidma TV 28 tamit, ñu koy saar baax di ko ñaanal. Kon sëñ Xaadim, ci nuyoo bu sell bi, sëñ Xaadim, màggal gi nun ko dooree ak nun ko waxoon sànq, programme bi ci nan lañ ko dooree?
Màggal gi moom, programme bi moom, depuis bu weer wi teroo ba léegi, wax dëgg Yàlla am ñu ngi koy bàyyi xel, di ko programme, di ci def ay daayira ak ay kii, di ci wootante ñun ñëpp, di soññ suñ mbokki taalibe yi bis bu nekk, waxtu wu ne, saa su ne, wax dëgg Yàlla am ngir li jëmmal bis bi rek moo tax ñuy woote ànd ak ñoom. Te dañ daan lañ daan wax rek la ñuy waxati, Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te dañoo defal loo xam ne moom kenn defuluñ ko, du ndey du bàyyi, wax dëgg Yàlla am. Te lool ci tax moo tax ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Da lépp loo xam ne lu jëm ci sëñ bi la rek, ñu ngi ci xar suñ tànk tubay bu baax a baax di ci nekk.
Barakalaa sëñ Xaadim, boo ñu dugg ci waañ wi, day mel ni màggal gi yàgg na am lool, ndax sëñ Xaadim ñaar édition la fàttali ñu ko jot, ndax day mel ni Khidma TV ñett ay ba mu jotee, mais sëñ Xaadim moom ci kër gi la bokk, ndax ñaar édition la bàyyi xel ni ñu ngi ko màggal fii.
Màggal gi moom, depuis ba may tuut tànk ba ni ma xàmmee ba léegi, moom xam naa samay at weesu na ko, moom ba ma ñëw rek fekk ko fi. Samay baay daan ko def, nekk ci. Léegi nag ñun ñoo ca nekk, te fan taxoon ñun ñoo ci taxaw. Léegi nag te sëñ bi wax dëgg am ràññee ñu ci lool, ñi nga xam ne ñun suñ surtout suñ famille bi sant Gay, dañ ñoo ràññeeku lool ci waa kër Mamor Jaara yi. Wax dëgg Yàlla am ñu am ñu ci cëral ñun tuut tànk yi nag ba ñëwee loolu yoon waaw ñu jëlaat ko ñun it fas yéene ka àggale ci kàttanu Yàlla.
Barakalaa sëñ Xaadim, gannaaw loolu lépp, waañ wi ñu fekk sëñ Xaadim Gaye ci murid ci waañ wi. Sëñ Xaadim, ndax mën na wax programme waañ wi nu muy doxee?
Programme waañ wi de, wax dëgg Yàlla am dañ kaa ànd ak suñ mbokki taalibe yi moom, macha Allah. Wax dëgg Yàlla am li ci bëri, wax dëgg Yàlla am jaar na yoon. Wax dëgg Yàlla am depuis ca démb ca suba ba timis ba ndem ba 11 heures ci guddi, ñu ngi ci woon ci programme bi, ba niñ ci war a def lépp ñu def ko, ba lewetal nag yi liñ ci war a lewetal, ba teg ko ci barab, ba denc ko, ba war a xëyaat jubluwaat ci liggéey bi. Loolu lépp liñ ci war a def moom def nañ ko. Wax dëgg Yàlla am programme daal jaar na yoon, macha Allah, amul benn rëq-rëq.
Barakalaa sëñ Xaadim, waaye sëñ Xaadim Gaye di murit, bokk ci yoon yi, bokk ci kër gi, nga xam ne kër gi doxee. Sëñ Xaadim, ban appel lay lancé ci ndaw ñi nga xam ni ay dongay lax sala ni ci kër gi, nu magal gën a mën a ñoŋee? Sëñ Xaadim gën a mi ngi ci biir, waaw, laas nga xam ne appel loo xam ne ñu ngi koy àndal, wax dëgg Yàlla nu ngeen ci dox ba mu gën a tawfeexe.
Waaw, Loolu boo ma ko laajee damay gën a neexat, parce que man li ma waxoon rek, Sëñ Tuubaa moom amul tànki kanam, tànki kanam amul, tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Parce que boo gisee tout le temps ñuy woote suñ téléphone, Yàlla xam ne dañuy toog suñu bureau, amul jot sax jël suñ téléphone di woo bépp taalibe boo xam ne bokkul nañ wasila ci yoon wi, ngir suñ kër gi ñu gën kaa mën a jëmbal ci bu bis bu nekk, waxtu wu ne, saa su ne ñu ànd kaak ñoom, ndax suñ ndam mooy ndamu lépp, mooy ndamu sëñ bi. Suñu ndam mooy suñ sëñ moom daanaka moo maanaam moom lim ñu ko daan waxee rek ci misaal, danaan wax man de lii yëf àdduna du ma ci woo kenn, waaye lu jëm ci Sëriñ Tuubaa de danaa leen ci woo ñu ànd ko. Man nag man na maa demal sama bopp, waaye du ma ko def mukk di leen bàyyi. Moo tax wax dëgg fa Yàlla am heure bu jógee wax rek man moom ma jël sol sama daal di woo sama mbokki taalibe yëpp. Wax dëgg am ñu ànd ci, wax nag ku neex àndal la, ndax moom day commencé rek ñun ñooy àggale. Waaw, ndax bërigo bu tege ci mbartal la boo ko xoolee. Wax dëgg Yàlla am neex naa àndal ko bu baax la, wax dëgg Yàlla am, ndax ànd nañ moom di wax dëgg Yàlla am ak yokkute daal lañ ci gis. Waaw, dañuy ñaan nag Yàlla yàggal ñu fi, yàggal ko fi te wéral ko, te yàggal fi bépp jullit ak taalibe yëpp. Te nag dañuy ñaan ñu gën a jàpp ci di daayira bi. Daayira bi nag wax dëgg Yàlla am nañ ci yéene lool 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 lool, surtout moom maag Maam Mor Gueye mii suñu daal guddeeg bëccëg ñi ngi ko sol, muy taw muy naaj. Wax dëgg Yàlla am di ci soññi bu baax a baax, te lépp loo xam ne mën nañ ko ci daal danañ ko ci def ci kettan laay kàttan.
Barakala sëñ Xaadim. Kon Sëñ Abdou Khadir ñoo ko déggandoo, sëñ Xaadim Gueye la àndaloon, mu nekkoon jëwriñ ci kër gi, waaye nekkee jëwriñ ci waañ wi. Kon dañuy ànd ak sëñ Xaadim Abdou Khadir mu wàññi tamit saar yeeg waañ yooyu. Kon sëñ Abdou Khadir.
الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.